Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Ma ne ku ma xam-xam ma ci fulla ak fayda ak personnalité. Tey laa am chance jàkkaarloo ak yow. Waaw, doo leen ma may, doo leen ma may tuuti, doo leen ma may tuuti. Nii laa tiimee ku ci nekk ci àdduna, nii mu ma dégloo nii. Yàlla dogal na noonu nga may dégloo.
Dëgg la.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Damaa dem anniversaire u Pagaay Mbay. Xale bi ma àndaloon na ma pourtant fii mooy bitiku Mame Ndiaye Savon. Billahi wallahi tallahi, ma ne xale yi du ma dem. Ñu ne ma lu tax? Ma ne leen parce que joxuma ko rendez-vous, waxuma ko, du ma xëy xëy ñëw. Ñi ma àndal na ma demal mu recevoir ñu. Dama ne kuy bëgg a ñëw, naa day bëgg a ñëw, mooy bëgg a ñëw. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw. Mame Ndiaye bëgg a ñëw, Sekki mooy bëgg a ñëw. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw. Ndaanaan day bëgg a ñëw, Sekki mooy bëgg a ñëw. Nank rek. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw. Ndaanaan day bëgg a ñëw, Sekki mooy bëgg a ñëw. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw. Ndaanaan day bëgg a ñëw, Sekki mooy bëgg a ñëw. Mbokkum ndeyu Biisu Ngoone, Biisu Jaxana, Biisu Jambala. Yaa am jom, yaa mën a fay bor. Nga juddoo, ni nga juddoo, màggee ni nga màggee.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.